Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit, mbokki soppe Seydina Hasan Salaam yi, seen mbokk Adama Salaam ni ñu baaxoo di topp jaar-jaaru Seydina Hasan Salaam. Tey ñoo ngi fii ci dëkk bu ñu wax Njàng Fall, seet si ku ñu wax sëñ Matar Fall, daan fekk jataay Seydina Hasan Salaam. Tey ji di mardi le 4 juillet 2023, ànd ak Serigne Daouda Salaam sunu mag, ak Serigne Khadim Salaam, ak Serigne Moussa Faye soppeb Seydina Hasan Salaam, ak Serigne Modou Dia di soppeb Seydina Hasan Salaam. Ñu seet si.
Waaw, man de ci li nga xam ne dama la ne yàgg naa fii, fi laa juddoo, fi laa yaroo. Matar laa tudd, Fall laa sant. Saa baay Madun Koobal tudd, sama ndey Faatu Fall la tudd. Fii nag yàgg naa fi, ndax fi laa juddoo, fi laa yaroo. Sëñ Alassane Salaam, borom nder si lañ ko daan wax. Da daan yor ab deram, laxas ci kaamilam. Fii fi mu fi jëkkee ñëw, sama nijaay Matar Lo ca kër Samba fa la daan wàcc. Ba fa wàccee, bu doxee da daan dox, daawut dugg. Yéen nag da ngeen a dajeeg dugg, waaye da daan dox. Ba mu ñëwee kër nijaay Matar Lo la daan dal. Bu ca jógee dox ñëw njàng gi. Fekke naa nag fi njàng gi mu ñëw garab penc gee, booba Dakar gu mag a fi ne. Mu ñëw fekk fa mag ña, mu yenn ku wéeru ca taatu garab ga. Ñu dem indil ko ndox mu naan, mu tikki ab téeréem di jàng. Dal di ne bii dëkk mooy fan? Ñu ne ko mooy Njàng Faal. Mu ne ana ki ñuy wax Njënde Tin, kum fi bàyyi? Ñu ne xanaa Ndeela Fay. Ñu wooyi Ndeela Fay, mu ñëw doomam. Mu ne ko Njënde Tin nañu ko sàkkal sarax, jóge na fi, waaye ma nga jàkkaarloog àjjanaam. Ci kaw jàkkaarloog àjjanaam, waaye mënu caa dem ndax daa yorooni bëy. Loolu fekke naa ko. Mu ne ana ko ñuy wax Jibri Isa, bàyyi Seex Mbaar na. Ñu ne Seex la fi bàyyi, ñu wooyi Seex mu ñëw. Mu ne ko sa bàyyi sàkkal ko sarax. Da daan ñaw machine, morso ya mu daan desel te du ko jox seeni borom, moom lañu ko téyee, ma nga jàkkaarloo àjjanaam. Loolu fekke naa ko. Mu ne ana ko ñuy wax Yëli Ngoone, kum fi bàyyi? Ñu dem wooyi ma Mor Ngoone, mu ñëw. Mu ne ko Yelli nanga ko sàkkal sarax, ma nga jàkkaarloog àjjanaam te mënu caa egg, ndax dafa jàmmaar la woon ak baayam. Mook baayam ñoo jàmmaar la woon, kenn ku ne yor ngànnaay. Jóge na fi nag, waaye loolee mu jàmmaar la woon ak baayam, kenn ku ne yor ngànnaay, moom lañu ko téyee, nañ ko sàkkal sax, demagul àjjana. Loolu fekke naa ko fii ci sëñ Alassane Salaam, sa waajur. Dégg nga li ma la wax? Su ma saa jóge fii, day daal di dem Guy Dok ca Baay Ousmane Mbeng. Baay Ousmane Mbeng na mu amee aw turandoo ca Alassane Salaam Kër Samba, ca nijaay Matar Lo, am na ko turandoo ca Guy Dok. Su ca jóge waa day dem Njamsit ci Baay Baaba Ngom. Baay Baaba Ngom tudde na ko doom. Seen morooma day dem, day tukki di ñëw, ma ngi Tuuba Mbàkke. Loolu fekke naa ko ba ci ay yoon yu mujj bi mu ñëwee. Man sama mag ki ma topp ci moom na bokk ndey ak baay, ñii xam, ñii gis nañu loolu moom fekk na fi ñii. Waaye lii may wax booba ñii judduwuñu, booba ñii judduwuñu. Waaye lu mujj li bi mu ñëwee, mu ne ana Ali Kobar? Ali ne ko maa ngi ne. Mu ne ko Yàlla day wax na ma, ndigal na ma tey ci yow laay wàcc. Mu wàcc ci kër Ali, kër gaa ngi nii. Ba mu ñëwee man mii, booba kii mënu dara. Booba tubaarkàlla àll bi bay na ko, tubaarkàlla dugg ji ne mel. Maa daal di demal saa bopp. Booba Matar laa, tey Njaga laa. Sama tool bi ma séddale kii ak rakkam, ca laa dem takk ca sabaar boo xam ne bi ma yenu ko indi. Xam naa yara sabaar ba foo ko sëpp Boo ko bojjee 30 kilo dina topp. Ma sëppal ko ko. Mu ne ma jërëjëf. Mor Kan sama doomi baay ji dem indi sabaarab dugub. Baay Alsaan Kan, yow loolu fàttali ko. Doon ko fi ku fi doon gumeen nekk fi ñëw. La mu aman ci ngumeen la mu dindi ci jox ko. Mu ne Mor na nga togg laax, ndabal laax. Sa ba Alsaan Kan mu ne ko na nga togg ndabal laax. Ba Alsaan Kan dem dikk ne ma Matar, ma ne ma kaay. Mu ne ma danoo war a dellu ci ba sëñ Alassane ndax mbaadu daa fa gis sama dee. Ma ne ko ah, bu la neexee nu dem, bu la neexee nga nu toog. Ba nu àndee dikk, mu ne lu doon lu leen delloo si waat. Ba Alsaan ne ko man kat danga maa toggloo ndabal laax, mbaadu dangaa gis sama dee. Mu ne ko déedéet. Ndigal li mooy nga toggul ndabal laax. Man mii mu ne ma jàkk ne ma Maxtaar, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma na nga góorgóorlu ci mbay. Lu nekk di nga ko am ci mbay. Musuma gàddu gopp nawet Saalum. Musuma am at ma bayut. Musuma nawet Ndakaaru. Dégg nga li ma la wax? Lu ma am ci njàng gi laa ko amee. Ba ñii, dégg nga li ma la wax, di samay doom, kii di sama sët. Ba Yàlla dogal ñooñee ñuy randu di randu di randu, ba Yàlla dogal dëkk bi agsi ci man. Maa ngi ci 94 at ci Tabaski gi ren. Ba Yàlla dogalee dëkk bi agsi ci man itam, ma daal di jël dëkk bi teg kii saab sëta, ma jox ko chef de village gi. Sëñ Alassane Salaan, yoon wu mu fi mujjee ci Ali, dane ba Ali génneel leen ma piliyaan bi. Saa bu dikkee nag dañ koy génneel piliyaan bi fee ca penc ma. Ba mu dikkee mu ne nu toog, mu ne kee di dem kana, ñu ne ko kee di Daali Jóob la. Mu ne ko ku bëgg a gis ku dem àjjana te deewut, xool leen kee, dañ ko jiiñ lu mu doon. Sa waajur wax na ko fii. Nu teg ci Nguuda doomi Paate Sarr romb ko. Mu ne xele bee ku ko jur, ñu ne xanaa Marème Fall. Mu ne na moyu doxuk timis. Bu moyu doxuk timis dina ci am lu ko naqari. Loolu ñuy fekkee na ko.
Dégg nañu ko ñaari fan jaan màttu ko.
Waaw. Waaw, dégg nga. Ba mu ko defee ca déwén sa ba mu delsee, toogul toog bu yàgg ne nañu ma génneel piliyaan bi, ñu génne ko piliyaan bi. Mu ne Ali, Ali ne ko Mbàkke, mu ne ko sant naa waa dëkk bi ñëpp, ndax dëkk bi dëkk bi diine la, dëkk bi lislaam la. Dëkk bi nag dina yokk lool. Man nag du ma ko fekke man, ndax déwén Ali, déwén du ma fi dikk. Sëñ Alassane Salam moo wax li ci pencum njàng gi. Déwén du ma fi delsi. Bu nu demee bu déwénee du ma fi delsi. Li la Ali ne ko déet sëñ bi, mu ne ko du ma fi delsi. Bu déwénee damay wàccu liggéey si. Loola it na mu ko waxee, gisee nanu ko. Li nga def nag am na solo. Yal na Yàlla fekk saw fan. Yal na Yàlla wel say cër. Yal na nga sut sëñ Alassane Salam aw fan. Te deseeg barke bi. Barke bi moom batale na la ko. Yal na yokku. Yaag ñi nga bokkal ñëpp batale na leen ko. Yal na yokku. Te wér topp ci. Na la ko Yàlla defal. Waaw. Man mii nag itam na ngeen ma ñaanal bu baax. Sant naa nag Yàlla. Dund du doy. Waaye ku dund 94 at.
94 ans.
Waaw. Waccoo say sër. Waccoo sam xel. Ba tey yaa suba goo xëyee. Kii de bi muy xëy, maa ngi ci wana lii di dañ dañ ñaq tooy xib. Suba gu nekk nag. Li ngeen def nag am na solo. Guy Dokk bu ngeen fa, bu du tey itam, saa bu ngeen fa mënee dem. Kër Amadou Mbeng la daan wàcc. Kër gaa nga fa, dara jógu fa. Dégg nga ma la Njamsil. Kër Baay Baaba Ngom la daan wàcc. Am na fa turandoo. Kooku ki mu waxat nag ne, jigéen ji mu waxat ne ku bëgg a gis ku faatu, ku bëgg a gis ku dem àjjana te faatuwut, Xool leen ko, ñu ne kee de daal di jóoba dana dañu ko jiiñ lu mu doonu. Moo tax am na àjjana te faatu wut.
Moom de sëñ bi de, comme ni mu ko ba sama baax mujj gi mu fi mujjee ñëw, man mii ci sama loxo bii, man Mor Fall, maa tàngal ataaya fii jox sëñ Alassane Salam.
Est-ce que
Tàngalal naa ko ataaya. Comme li nga wax, maanaam Baye Aliou dafa nekkan fii sama magu papa. Moom li mu doon wàcc ci moom, saa bu ñëwaat fi lay wàcc. Comme ni ko sa papa waxee, saa bu añaa génn der. Képp koo xamante ni maanaam tey génn na te maanaam tax yu wóoluwoo sa bopp sax, da ngay jóg delluwaat ci biir. Kon nag tànk yi ngeen dox nii, dañ koy sant Yàlla. Parce que sama sang, sama rakk bi sang doom Baye Ali la. Xam naa bu gisante moom di ngeen xamante, parce que yàgg na ma koy wax. Yow moom bu sëñ Adama Salaam yàgg na ma koy wax. Ma ne ko ah, kooku la wax dëgg si Yàlla, tànk yi bàyyam doon dox de war na koo dox, ndax sëñ moom maanaam léppam ay xéewal la te fii la doon ñëw. Waaw, bi muy mujj gi mu fi mujj nii, Yàlla xam na ko maa ko ataaya jox. Yàlla xam na ko. Kon nag ak sant Yàlla la. Ñaan Yàlla yokk xéewal yi. Li ngeen dox ngeen yàgg koo dox. Yàgg fee ñëw duñu fekk li.
Mosoo koo seet si njaare moom?
Man?
Waaw.
Ma fekk ko Njaay.
Waaw, ah, yëpp mooy ñëw fii rek.
Waaw.
Yëpp moom mooy ñëw fekk si fii.
lépp Moom da daa wër réew mi. Xam nga ni ma la ko waxee, dama la ne da daan yor kaamilam, da daa yor téere, da daa yor kaamilam, laxas ko ci ab der ak wër di wër. Ñi ko Yàlla booleel muy wàcc ci ñoom, bu ci jógee jàll ci keneen. Musuma koo fekk Njaareem, waaye mas nanoo bokk wata, bokk ga wata kees lanu daje. Mu xëyee fa mu fanaan, xam fa mu fanaan kees. Man Ndakaaru laa xëyee, wata wàcc me booba kees ñaari garage lañu ko def. Bi ma wàccee ci garage bi ci kees, di ko fekk ko mu toog sol garam mbubb bu weex. Ma nuyu ko. Cette place bi nu war a jël, ñu bi nu agsee maa ngi moom, ñu ne benn place ci des. Bi may bëgg a yéeg, mu ne ma nii, man xamoo ne mooy sëñ Alassane Salam de. Yàlla seet ne booba xaw ma ko. Mu ne ma nii, ma daal di arrière. Coxeur bi ne ma ñëwal yéeg. Sëñ Alassane ko danay ñaar te mën noo tàggoo. Ñu daal di indi keneen dugal ko ci oto bi. Yàlla seere ne lu waay wax ci kaw suuf di nga ko wax ci biir bàmmeel. Ñu toog ci banc bi boobu oto daal dandu, mu daal di dikk, mu toog ci ñaa ci kuse oto bi. May dugg ci biir, mu ne ma nii, ma ñëw fekk kanam oto bi ñaar lay jël. Cette place bi kanam gi ñaar lay jël. Ma daal di dikk toog, mu toog. Mu ne ma bee wata du sa wata, du sama wata. Moo ma koy wax de. Lu waay wax ci kaw suuf di nga ko waxaat. Bee du sama wata. Nu daal di taxaw tuuti, oto bi fees, nu départ. Bi nu génnee kees, bi nu egg si kër Mor Ndiaye, cette place boobu nga xam ne moo nu jiitu woon, fa la nu ko fekk mu daanu ñetti jël ba wëlbatiku. Ñuy tëkkale nit ñi, su wóor bi nu yàpp teggi tàngam di taxaw. Sëñ Alassane Salam ne ko demal, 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 demal. Ñu daal di wëlbatiku romb ko. Bi nu ñëwee ba Khombole, ma wàcc adi ko tàllal samay loxo, ni ko sëñ bi, mu ne ma ne ko defal ma ñaan. Mu ñaanal ma ba noppi ne ma noo tudd? Ma ne ko Matar Fall laa tudd. Mu ne ma foo dëkk? Ma ne ko Njànga. Mu ne ma Njànga ci fan? Ma ne ko kër Samba Kan. Mu ne ma moo na man dey kër Matar Lo dey dinaa fay ñëw ba tudde na ma doom. Alassane nga fa, Alassane Lo nga fa. Ma ne ko kooku sama nijaay lenge. Mu ne ma baax na, kon su ma fay ñëw, su ma ñëweetee danaa la ne mi ko cooco laa ko jëkk gisee. Dégg nga li ma la wax? Waaye sant nañu Yàlla bu baax. Bàyyi lii, sant naa ko. Dafa am nag jamono bi kii li muy gis kii du ko gis, li kii di gis kii du ko gis. Noonu la àddina tëdde. Sa waajur bi muy ñëw fii, ña ko Yàlla boolee lan ñoom la doon fekk si. Yow it boo jógee ba Njaaréem di ñëw fii di fekk si bàyyi lay, Yàlla la booleeg bàyyi lay. Kon nun man mën naa ne man sama gis-gisu bopp, Sant naa Baye Lay, ndax li des ci sama dund mënoon na ma faatu te du ma gis lu ma gisaat lu bokk ci sëñ Alassane Salaam. Ginnaaw Baye Lay indi na ko nag, sant naa Baye Lay, gërëm naa ko, sant naa leen yéen itam, gërëm naa leen, ngeen ñaanal nu bu baax.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Kàddu yi day am na solo lool, mel na ni lu gàtt waaye am na solo lool. Waxtaan wi nag liñ ci jukki tey te di ko jàngat te di ko maytuloo doomu aadama yi, te mel du dara te fekk ne lu fees dell la fa suñ borom ci ñaawteef. Li ci bokk na ci liñ ci njëkk a dégg muy tuumaal nit, tuumaal nit lu mu defut, wala sosal nit, wala waxal nit lu mu waxut, wala nga jël nit dëkkal ko fa mu dëkkut, waa nga tuumaal nit lu mu doon. Loolu dégg nañ ko ci. Bokk na ci li nga xam ne boo ko xasee deg nit ki rek, dañuy jël lépp loo xam ak ñaawteefam la ak i bàkkaaram sëf la ko, waaye jël saw yiw jox ko ko. Kon nañ ko maytu. Bi ci topp it te fees dell ci réew mi te ku nekk jàpp ni du dara, muy jëlloo moomut. Yow miy tëyër te dégg kooku ñu wax ni sëriñ bi xamal na ne ni jub na àjjanaam waaye mënu caa dugg, ndax téyër la woon, ku ko jox tisi mu ñaw dagg-dagg yooyu ñuy def njaxas da koy daal di téye te moomu ko, ñaw ko jaay, te mu fees dell ci réew mi. Kon képp koy def nanga ko maytu te nga bàyyi ko. Lii ñu ci def muy jàngat yi nag, ku ci nekk ñun war na ko mën a def ci waxtaan yi. Ni ñu koy waxee rek, bu mu nekk lu ñuy déglu rek di yéemu di jàll, waaye ay leçon la ñuy joxe. Nañ ko maytu, nañ maytu àq ak bàkkaar ak ji nit lu mu doon ak tuumal nit lu mu doon ak jël alal jàmbur te moomoo ko. Lii yëpp nag day dellu ci waxtaan yi ñuy def, day dellu ci wax ji Sëñ Sàmbay daanele waxtaan yi, te muy mag ñu baax ñi topp seeni jaar-jaar ak waxtaan fàttaliku leen, dana waral ñu tegu seen tànk ba nu taasu seen barke. Taasu seen barke nag weesuwut liñ daan digle nga dégg ko may di ko def, liñ daan tere nga di ko maytu. Seen mbokk Adama Salaam, wasalaamu aleykum.
Bu fekkee ne gaa ñu baax ñi ñëpp dañ fa nekkoon ba jóge fi te defaluñ leen lii nu leen defal, nii nu leen fonk fonkewuñu ko, taxawuñu ci matal seen àq, seen barke ci ñoom dong lay yem, waaye du agsi ci nun. Ñoom ñoo jëfe woon li xokkamaa yi wax ne i'mal li dunyaaka ka annaka laa tamuutu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamuutu gadan. Ndax li ñu jëfoon bu fekkonte ne dafay yemoon ci ñoom képp ba léegi duñ taxaw di ko waxtaane, di ko sulli ngir nit ñi di xam la ñu jëfoon, di yoon wu ñu tàllal woo xam ne nit ñi dañ cee war a jaar ngir texe ëllëg. Kon bu fekkee ne seet nañu ne ñooñu dañu noo liggéeyal liggéey bu rëy, nu bañ a seet kenn fu féete lu dul ñëpp bokk bëggandoo, ñëpp bokk wormaal, ñëpp bokk sàmm, ñëpp nu bokk ndey bokk baay yëpp. Li nga xam ne moom la ñu Alxuraan wax ak li Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne al muslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnaahum wa hum yadun ala man siwaahum. Ñi gëm ñëpp seen deret benn la. Ki gën a suufe ci way gëm ñi bu fasanteeg nit wëllëre, wëllëre woowee war na jullit ñëpp. Jullit ñëpp benn loxo lañu tiim képp koo xam ne dal nga ci kaw kenn ci ñoom. Ñu seet nag masuuliya, maanaam responsabilité sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy sulli seeni jaloore. Seen masuuliya di lu mag, ndax dañu ne ida zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalamu. Koo xam ne benn njuumte boo def mbooloo mu dul jeex topp seen njuumte loolee jàppe ko dëgg te duñ ko fas yéene bàyyi mukk, te loolu lépp yow yaa koy gàddu, sa responsabilité rëy na.
Lu mënul.
Sant naa sëñ Aadama, moo tax ma xam ci jaadu na, doom la ci sëñ bi, farlu na ci wane ku yasan salaam. Te sant naa sëñ Aadama, moo tax ma xam kii jaadu na, doom la ci sëñ bi, farlu na ci wane kuy xasan salaam.
سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان.